Conscientiser Sénégalais yi pour ñu bañ a jox waa ji majorité, waaye nag troisième mandat non.
Waaw, loolu lenn la. Waaye li ëppoon sens tamit moo nekkoon bokkoon ci benn kuréel.
Ci benn.
Goo xam ne moom lay joxoñ nit ñi.
Mais bokk benn kuréel du force, Alaaji.
Waaw, du force.
Waaw, na sensibiliser rek. Voilà, ana taalibe may leen ko ndox, xam naa Alaaji, est-ce que du fonde bi nga doon naan?
Ak koor gi la.
Ah.
Moom dem naa jóge aras bi.
Foo jóge dem nga ni?
Aras.
Aja.
Koor gi la xam daa.
Waaw.
Koor gi moo xaw a gi. Macha Allah, waaye Yàlla baax na. Nan lañ Yàlla doon lekk.
Waaw.
Nag buñ ñëwee ñun moom daanaka.
Yéen ñan?
Daanaka li ni buñ jógee ci weeru koor dañuy prononcé rek.
Ci Yàlla.
Ñun bisu kii rek lañ du door.
Bisu?
Muy bisu julli yeeg yooyu. Waaye ca des yëpp duddu àddina woor ko.
Man nag damay bañ gaa yi gisu vidéo gën lii yàgg na.
Vidéo.
Ah waaw, baax na. Da ngaa woor.
Ah.
Da ngaa woor, waaw, da ngaa woor rek.
Andi da.
Da ngaa woor. Ah waaw, baax na.
En tout cas li am solo Bougane.
Waaw.
Xam nga tey li muy def noonu, bokk ci mbaboor mi rek, xam naa moo ko tax a jóg.
Déedéet. Alaaji, day sensibiliser Sénégalais yi.
Waaw, sensibiliser seen mënu leen wax Sénégalais yi.
Lu Sonko ngi nii bokkul ba bokku ci, ñu ni ko doo bokk, mais teewul ma ngay
def ku muy joxañ parce que dana yeewi.
Yeewi.
Ñoom waa yeewi ñu ànd naag waa yeewi. Bougane tamit tey bu àndoon ak
Mais Bougane ni leen gëm leen seen bopp.
Waa aar Sénégal wala mu ànd ak waa kii ak moo mënoon na ànd ak ñeneen ñoo xamante ne bi joxoñ nit ñi tamit daal ne lii ak lii ak lii, déglu leen diw, déglu leen diw. Waaye bokk ci coow li rek di ruube di wëndeelu, ku am essence la nag. Bougane moom dafa mel ni est-ce que du day jaay essence, amut station. War nañu xoolaat ay mbiram Bougane. Bougane gëree na nag, billaay. Bougane moom bi Bougane est-ce que amul teeru pétrole? Bougane pétrole bi ñuy wax ci réew mi, Bougane war na cee am. Bougane guerrier la quoi.
Ah lii
Bougane wër na Sénégal gi yëpp.
Waaw.
Wër na ko fépp la dem, topp tànk, tibb tànk, for tànk, fori tànk. Bougane lépp, Bougane léegi su la gaa yi jeex, billaay. C'est que Bougane dina jël gaa yi bu ñu ko arrêté wut su la gaa dootul am ci réew mi. Da ngay def boo laal ñu ne la Bougane jëloon na ko.
Tiiñal magi bi mu ne jokkoo ak ndaw ñi, mu ni ànd tiiñal magi.
Ànd tiiñal Macky, ah, wër Macky, for tànk. Xoolal sulagaa Bougane yi rek. Bougane yaa
Waa léegi Alaaji, bu fekkee ni moom dañ ko aay ne ko doo dem élection.
Waaw.
Am na droit sensibiliser Sénégalais ni leen kat waa ji ma xañ ñi dem.
Waxuma ne.
Waa léegi lu tax nga bëgg mu ànd ak force ab coalition? Mais nit mën naa dem sensibiliser du ànd ak coalition.
Waaw, mais xam nga.
Ah Alaaji, loolu du force de.
Xam naa ne xool na rumbulement bi, mbooloo mi di kii. di Wëndeeloog yooyu, mu ne bon naa bokk ci coow li.
Alaaji, loolu du force. Non, loolu du force nag. Bougane wëndeelul ba mu neex la.
Waaw, mais xam nga bu àndoon ak kenn day gën a ëpp sens quoi. Bu àndoon ak kenn ci ñi nga xam nga ñi mu ñi nekk nii yëpp, peut-être am na ci ñoo koo xam ne bokk ñoo xam ne bokk na ak ñoom gis-gis. Donc bu àndoon kenn wéeru ci moom ne ñii laay jàppale.
D'accord.
Loolu doon na gën quoi. Moo gën for tànk bi quoi ak tibb tànk ak.
Waaw.
Moom léegi moom tànk Mimi lay tibb. Bougane léegi est-ce que jaawalewul tànk yi? Tànk Macky la daan tibb, léegi dafa mel ni léegi tànk Mimi la topp.
Bougane tibbal de, man dinaa la tibbale tànk sax incha Allah Bougane.
Léegi tànk kan lay topp, Mimi wala tànk?
Bougane tibbal.
Tànk kan la?
Laaj bal.
Mimi Mimi. Bougane nag xam naa ne ku bëggoon fo boobu la bii tànk tànk kan la, joobeene joobeene bee tànk tànk kan la, mbengeene mbengeene.
Alaaji, xam Bougane sa doom bàjjen la.
C'est gars la nag.
Alaaji.
Bougane nag, xam nga Bougane day dem nag ba nekk sama waay parce que.
Sa doom bàjjen.
Fi da c'est ay mbiru Bougane daf maa neex quoi. Fi mu toll nii Bougane moom xam gars yi, mais dañuy dem, xam nga fi mu toll nii lay dañuy dem nag fi mu toll ba nekk ay waay quoi. Xam naa ne ay waay la ñuy mujj doon.
Waaw, baax na, suñu waay la.
Parce que Bougane dafa neex quoi.
Ñu ngi gërëm suñu yaay ji nekk foofu la ca Sen TV di Seyda Hafsa Fall ak suñu doomu ndey Mamadou Mansour Diop, moom def naa ma nga ca Makka.
Mansour ma nga Makka, macha Allah.
Waaw, moom yaayam ñun lay déglu.
Macha Allah.
Loolu yi la Yàlla dogal.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, macha Allah.
Mansour sax xeex ma ci ba tay.
Ba tay.
Déglu ma déglu déglu ma ko.
Waaw, mu ne ko Jomet rek.
fii laay déglu. Jomet rek.
Waaw, même way juru Assane Mesere, macha Allah, nee na balaa dem fenn dañoo noppi ak suñu way jur wa ca kër ga, macha Allah.
Ndakaaroo ngi kii de. Affaire yaa ngi yëngu de.
Mi ngi yëngu, waaw.
Macha Allah.
Alaaji, mbirum François Mancabou.